Waa daayira bi, ma wax leen ni yonent Yàlla Ibrahim mooy le parrain spirituel de tous les moustarchides du monde.
Boo gisee ku ko mën, jox ko sa bopp, bu ko bañ, daan la defar. Ma nga ca bayt ba, bayt ba mat na téere. Xuduni raxisan littiraari ilaykumu. Waaw, ma nga ñu bind ca seen sena ba ba tey. Xuduni raxisan littiraari ilaykumu wa yarxusu inda littiraari mabiu. Ma nga ca seen sena ba ba tey, ma nga ca. Maodo sopp na ko lool comme bayt parce que dafa rafet, dafa rafet. Waaw, boo taxawee ca buntu Sénat ba, ña ca biir di chefi tariqa yi, nga ni leen jaay naa leen sama bopp, ay waay waay jënd leen ma waay ngir Yàlla, ma wàññi njëg gi rek ngeen jënd ma, ndax yéen rek laa bëgg a àndal. Loolu kenn du ko def ba noppi Yàlla di la toroxal, du nekk. Kenn du ko def ba noppi Yàlla di la toroxal. Xuduni raxisan littiraari ilaykum wa yarxusu inda littiraari mabiu. Ay waay waay jënd leen ma waay, ma yomb ngeen jënd ma, yéen rek laa bëgg ngeen jënd ma, bëgguma keneen jënd ma. Tabarkalla tabarkalla, lu am solo la, lu ama am solo la. Bu ko defee nag, mag ñi ñoom tabarkalla seen warugar yépp def nañu ko. Bu ko defee doom ya ci des, doom yi itam ku ci bëgg a baax, baax dana la yomb ci kattanu Yàlla, ndax ñaanu mag ñey tax. Dama toog, Yàlla dogal ëpp naa xeet, ndax moo ëpp doole téere. Mag mu baax mu la jàngal àdduna ci làmmiñam moo ëpp doole téere. Maa la ko wax, man xam naa ci dara. Moo ëpp doole téere. Ndax dafa am nu ma daan jëfandikoo, moo di dama xëy rekk ñaan pour ñu bàyyi sama bàjjen Astu Si mu dëkk seeg man ci Ndakaaru. Te moo jur Mbër Kebe. Mu nangu ko, kontaan ci famille bi yépp kontaan ci, mu ñëw dëkk seeg man ci fii. Ma ñaan tanta Ami Mbay pour mu ñëw dëkk seeg man fii ci Ndakaaru. Mu ñëw dëkk seeg man fii ci Ndakaaru. Te Alpha ko jur, Alpha Mbay fii ci Tiwaawan, Alpha ko jur. Alpha problème bu ma saan jaxasoo dana ko régler, moo ko jur. Ma dem jëli sama tantaawa Cheikh, parce que moom la Alaaji Abdu Kan gënoon bëgg ci doomam yi. Ñu ñëw dëkk ak man ci benn kër. Tabarkalla tabarkalla, xam-xam ba ca juddoo xajul ci téere. Wallahi laadim, maa ko Cheikh Tijani, xajul ci téere. Keroog bi sama bàjjan Astu gaañoo, Alaaji Abdoo ngi toog, Sëriñ Tijaan a ngi toog, dañ ni kenn du ci wax lu dul Cheikh. Waaw, loolu di ko sabab farata la, di ko sabab farata la. Ndax la cay génne ci jikko téere mënu ko am, téere mënu ko am mukk mukk mukk. Lu am solo la.
Kooku maa ko vivral sama bopp. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Ma ñëw nag fekk leen ñoom ñett ñuy waxtaan ak Cerno Ba. Ma agsi toog, soxna si joxoñ ma Cerno Ba ni ma xam nga loo bokk ak moom. Ma ni ko sama najaay la. Mu ni waaw kay, loolu laa bëggoon dégg. Cerno ni ko gis nga soxna si, xale yéenu gën, ndax sama waa kër ak waa kër Cheikh ñu ngi nekk benn xaritoo, te waxtaan wu am solo sax ma suma ko def ak Cheikh. Moo tax xale yi li nuy ñaan mooy na leen mag mu baax di orienté. Wallahi alazim. Mu ni kon dinañ leen jariñoo ci biir, jariñoo leen ci biti. Waaw, te loolu moo am solo, loolu moo am solo, loolu ëpp na saa ñu di ko sàggane. Ndax itam xale yi am nañu générosité. Bu ñu dajeek mag mu am générosité, bu ñu ko boolee rekk réew mi jariñoo ko. Loolu rekk mooy li nga xam ni moo ci nekk. Waaye keroog lii la Cerno Ba wax, Yàlla xam na ko, wax ko soxna Astu Kan. Soxna Astu Kan a ngi toog. Waaw, mu di ma tooñ ni ma sa waa kër yi bu ñu ma gisee dañuy mel ni ku gis gaynde, te dañu ni woon ku jàng tubaab du respecté mag. Mu ni ma ndeke du dëgg, sa waa kër ñi bu ñu ma gisee dañuy mel ni ku gis gaynde. Ma ni ko ci yow la nag. Ma ni ko danga respecté sa bopp. Ma ni ko ku respecté boppam rekk doom yépp di doomam, tabarkalla. Loolu la Yàlla dogal. Pour wax la rekk ni kenn amul lu toll ni dajeek mag mu baax. Kooku dafay dimbale xaleel. Yàlla xam na ko. Te itam sëriñ bu mat sëriñ ëpp na xeeb, ëpp na xeeb. Ndax yonent yépp koy jàppale ci lu wér, ñoom ñépp koy jàppale. Mu mel ni kon lu jara bàyyi xel la. Tubaab yi ba ñu yónnee ñu déey leen ni leen Lat Joor a nga ca Ñooro, te boobu moom la ñuy wut. Ñu wax leen fa mu nekk ca Ñooro, ñu préparé bu baax nag ba nga xam ni bi yoon du leen rëcc. Ñu wuti Ñooro, waaye fekk na am na ñu leen fa jiitu ba wax ko. Maam Abdou Ba xoolanteeg Lat Joor, wax ko ni ko yonent bi mësul bëgg ko noonam di fekk ci biir këram, ndax dina ko gaañ, dana yàq këram. Kon nag nan dogale ji tubaab yi ci xurwa, nañ dogale ji tubaab yi ci xurwa, xuru Paate Badiane. Nga jël aile droite bi, ma jël aile gauche bi, du ñu rëcc mukk. Te la mu waxoon a am. Te booba ñu doon jël si Lat Joor ñépp ay noble lañu, Yàlla xam na ko, waaye ca xurwa la ñu des ñoom ñépp, kenn génnul ba tey.
Pour wax la ni mag ñu baax rek la ñu fi amoon, mag ñu baax rek la ñu fi amoon. Am bés nag Alioune Badara Mbengue téléphoné ma ni ma sa mbokk maa nga ca intérieur waaye wéet na de, muy Amadou Cissé Dia. Ma daldi jël téléphone bi pour dem seeti ko. Tubaab ba ma wuyu, officier tubaab moo ma wuyu ni ma loo koy doyee, ndax booba Ndakaaru kenn du génn, doo dajeek picc ci mbedd yi, xanaa char yi ci koñ yi. Waaye ma ñëw ba ci rue 15 fekk fa étudiants yi ñu daje fa ak syndicaliste yi, ñaari xale yu baax jàllale ma, xamuñu ma sax, waaye ñu ni rekk nañu may paa bi mu jàll, xam nañ ne dafay doxi soxla. Xamuñu ma, xamuma leen, waaye keroog ñoo ma dimbale ma jàll. Dem Ndakaaru, dem intérieur, fekk fa Amadou Cissé Dia. Ma ni ko man daal dafa am lu ma la bëgg laaj. Ndax li ngeen tudde épopée de Lat Joor moom la walla du moom?